Bismillah. Ah gars yi, bala nuy commencé, abonné leen, ngeen partage vidéo bi fekkee mën ngeen. Yoo leen mënee maye j'aime, nu maye j'aime quoi.
Problème yaa ngay démarré nag, problème yaa ngay démarré.
Aco kon kan moo war a ñëw nag? Ban artiste moo war a ñëw?
Yàlla Wally Ballago Seck.
Ok, kon bismillah. Wally du baaxee kon nuyoowul.
Di nuyu téléspectateurs yi ñuy suivre à travers la 2STV, di nuyu ñu ma bokkal plateau bi, ku ci mel ni suma kilifa ñu koy wax Paco Jackson Thiam.
Wally Boubacar daa mel ne lii depuis longtemps ba léegi noonu koy xaar.
Liñ doon xaar boobu ba tey.
Boubacar xaaral, Wally dafa mel ne kanam di daa am lu si nekk de.
Ñaasu kanam la.
Ah, kon ñaasu kanam la, mais sëlmu war na ko mën diñ.
Sëlëm dindiwu ko.
Ah, sëlmu mënul dindi ñaasu kanam. Ah, kon wax nga dëgg kay.
Na gars yi réglé. Asalaam.
Léegi Wally, mais sa gaañu papa bi dégg naa metti na la trop.
Waaw, maa ngi koy sant Yàlla parce que ku dul may boppam moom, lu ko Yàlla may mu jël.
Loolu moom dëgg la moom, loolu moom dëgg la. Xanaa kay ba yaa ngi koy ñaanal rek.
Maa ngi koy ñaanal fee mu nekk gënal ko fuuf ak képp ku mu fa fekk ak képp ku ko fa fekk.
Ami Yàlla na Yàlla suuf sedd seen kaw. Mais dégg naa sa tabaski ak sa tam xarit yow sa pap yeneen nekkaale, mais ba instant yi manqué wu la rek, ba gêné wu la.
Alors c'est difficile parce que tabaski jàll na, tam xarit ay moment jàll.
Mais Wally, gars yi nee na lan nga gënoon tàmmal sa papa quoi, lan nga gënoon tàmmal sa papa?
Comme ni ma ko tàmmee woon, dama ko doon chaque année dama ko doon changer oto.
Chaque année? Mais Wally, chaque année moom bëree na trop de, chaque année moom yàgg na moom.
Wala chaque 6 mois su ko yëgee rek.
Waaw, yow laay déglu.
Ah, dama ko doon changer oto.
Waaw, mais Wally, lii metti na trop, metti na trop quoi, ñàkk papa metti na trop.
Metti na, mais dañ koy nangu parce que.
Wally, benn question laa la bëgg laaj. Sa papa avant muy décédé, ah nag bu ngeen di mujj gisee, lan la la waxoon wala lan la doon def?
Fatou 3 jours avant bi muy dem hôpital, ci studio la nekk di woy. Ma ne ko: "Papa, dama nga xool rek sa yaram bi."
Ok, mais Wally, sa papa lan la gënoon bëgg?
Somo, dafa bëggoon somo nag, ma dem teer bi jënd ko somo.
Jolli na ba pare faramaaren.
Ñu ne yaa fi dàq way, non dàq.
Ok, mais père, lu tax nga wax loolu?
Woykat da ngay am caaj.
Waaw, yow laay déglu.
Am feeling. Sañse.
Ok père, mais loo wax li foo ko teg?
Bëgg caga ji xool, astafurlah.
Mu ni mais père, xanaa lii waxin la rek.
Waxin la, waxin la.
Waaw, xam nga.
Waaw.
Mais Wally, gars yi nee na am na ñu am na ku la dàq woy foofu.
Wally jëlal.
La bëgg si woykat quoi, woykat doo ko waxee am na ku la dàq woy rek, d'accordal quoi.
Mais Sénégal dafa am star muy Wally Seck.
Ah, mais tey, mais Boubacar Diallo, Wally Seck lu mu fi waxoon léegi-léegi si Viviane?
Yow yaa wax léegi Viviane bu doxee ñu xam ni star la.
Ah, mais léegi gars yi, abonné leen, ngeen partage vidéo yi waay. Merci waay gars yi.